Guys, ya xayti Moulana Serita Paradis Masai Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Mariage bébé Binta bi, macha Allah, neex na. Wax dëgg fa Yàlla, artiste yëpp ñëw nañu rek daal di koy wuyu si. Man nag lenn rek laay wax, mooy ñi nga xamante ne ñu ngi ci internet bi di live di expliquer li nga xamante ne moom la yaayam wax wala li nga xamante ne moom la tantam bi nga xamante ne moo koy yar wax. Yooyu c'est pas importance. Nañu bàyyi nag, wax dëgg fa Yàlla, xale bi mu sëy nag, parce que takk nañu ko, def na mariage am, sëy rek moo ci des. Kon nañ ko bàyyi mu sëy, parce que explication yi nga xamante ne moom la ñuy def, ça ne sera rien de tout, te dafay rappeler nit bi ay affaires yoo xam ne mun na ko perturber ci sëyam, ndax nag jëkkëram nawleem la. Donc comme sëy na ba pare, te mention spéciale à Griff Diouf. Griff Diouf jàppale na bébé Binta ci lu bëri. Moom nag du moom rek la ko defal, ndax Griff Diouf, ku ko xam-xam ne nit ku baax la, nit ku oyof, nit ku modeste, nit ku humble, nit koo xamante ne mi ngi yor pusaam rek di ñaw, waaye kenn xamu ko. Ndax nee naa la moom nag dañ ko war a rendre hommage ci bi nga xamante ne mu ngi koy def, ndax nit la koo xamante ne wax dëgg fa Yàlla bëri na lu muy def ci Sénégal, lu rafet, lu nice, lu baax. Kon nit ñi nañ koy waxal ay xeetu baax baaxam, muy Griff Diouf mi nga xamante ne moo bokk ak Mama Kiné Diouf mi ñuy jooy te noppeeguñu. Griff Diouf, félicitation ni nga jàppee xale yi. Da nga nekk rek di leen digal, waaye di leen xelal, waaye di wax sa wax ju rafet ci ñoom. Nga jàpp ci mariage bébé Binta bi nag, àddina yëpp gis ni nga ko jàppalee ba moom mu daal di taxaw remercier la, daal di koy wax lu mu la remercier nag. Nee naa la doyul, ndax wax dëgg fa Yàlla, ki nga xamante ne bu amee jafe-jafe, yow yaay ki nga xamante ne yow yaay ñëw di ko soulager, waaye di ko jàppale, waaye di ko dooleel, kooku amul sa fay. En tout cas Griff Diouf, ñu ngi lay remercier. Man personnellement, man maa ngi lay remercier encore une fois, parce que ni nga jàppee xale yi, wax dëgg fa Yàlla, da ngeen mel ni ku bokk ndey ak baay, waaye da ngeen mel ni seen papa. Binta mu ngi lay ñaanal sax, sama yaram dafa doon daw, mu ne la yàlla na nga toog ba sa njaboot gi di la weer di la weer yi. En tout cas ñun ñëpp ñu ngi la koy ñaanal. Nit ku baax nga vraiment, yaa ngi yor sa pusa rek di ñaw lu ñu yëg ak lu ñu yëgul. Donc ñun amuñu sa fay, waaye bébé Binta nañ ko bàyyi mu sëy. Nañu bàyyi live yi nga xamante ne ñu ngi koy def di ko rappeler ci Fàllu ak ci yaayam jooju nga xamante ne moo fi génnoon wax, amatul benn importance. Nañu bàyyi xale bi mu daal di sëy sëyam, ndax nit bu opté sëy ba pare nekk xale, dañ ko war a encourager. Musiciens yu bëri nag teewoon nañ fa, ku ci mel ni Soxu Bébé, waaye ku ci mel ni ndaxte ñoom ñëpp ñu defal ko playback, mu daal di nekk lu nice, lu neex. Bu loolu lépp jàllee, nee naa la yow ak Fallou ay xale ngeen, waaye nekk xale du la teree am jom, fu la fayda, personnalité ak dignité. Te sa jëkkër nag ku la sagal la, nga war koo sëyal rek ba daal di fay sëy. Saytaane sori leen, waaye lafal leen cat làmmeñ ak ay bët, nga daal di riigu rek sëy, ndax wax dëgg fa Yàlla sa jëkkër ku la bëgg la, ku la fonk la, ku la safoo, ku la faale. Mu nga def anytime mam bu daa di rëy ak ay xaritam, anytime boo xamante ne moom ak ay xaritam yu góor ñoo ko daa di def. En tout cas ani mariage bi, c'est le mariage de l'année, à part mariage yu Seyna Ndour, sa mariage moo ci topp nag, ndax nee naa la Zeyna nag sama doom jooju moom def na fi mariage bu rëy a rëy rëy. Waaye en tout cas yow daal yaa ci topp, ndax yére ba nga xamante ne moom nga ko moom nga sol, muy yére bi nga xamante ne sa nataal moo ca nekk, ñëpp ñu ngi koy waxtaane, mu nekk lu rafet, lu nice, nga daal di am style, waaye nga jongo ma ba daal di yàqu. Say xarit, say am di jàmm, ñëpp daal di lay ñëw rek daal di lay wuyu si. Kon nag lan moo ci des rek? Nga daal di toog seyal fali fàllu. Loo munti dégg nag, na nga ko dëkku te xam ne dëkk bii nga nekk nii dëkku waxkat la, dëkku jëf lu ñaaw, waaye dëkku di gis lu ñaaw te di ko wax. Bés boo amee sa problème, ñaanaluñ la ko, yal na ngeen di am jàmm ak salaam, waaye fexeel rek bu mu yegsi ci internet bi, ndax nee naa la internet mbedd la, te vie privée nit soxlawul ñu ko fay xam. Ni nga defoon rek ba génn ak moom te kenn mësu xoo xam ci àddina rek, na nga daal di defaat noonu rek. Boo amee sa problème rek nga daal di koy régler à l'amiable, waaye ñaanaluñ la sax nga am problème, ndax nag yow xale bu baax nga, waaye xale nga, waaye xale boo xamante ne nii ku xam sa bopp nga. En tout cas sa mariage ak Fallou, ñëpp dañ la ko souhaité ba pare di la ñaanal ngeen am njaboot gu barkeel a barkeel a barkeel. E ala kama sall naxira atoy sa sabali.
Bref, nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan ki nga xamante ne moo doon def live, muy Mouhamed ak Maam Waalo. Mouhamed nag, ku ko xam-xam ne moom dafay def ay live yu am solo, yu am maanaa. Waaye ba nga xamante ne mu nga invité Maam Waalo, ñuy wax Maam Waalo, ba tey man dégguma mu ne pàpp xale yi. Kon góor ñi, na ngeen di toppatoo seen doom yi te ngeen respecté seen njaboot yi. Bu fekkee sax respecté wu leen seen yaay, parce que nee naa la xale day nekk fii, doo ko faale, doo ko lijjanti, doo ko toppatoo, ndeyam di tuñ tuñ, di dugg di génn, lu nekk mu koy def rek pour ay doomam réussir. Te xale yooyu bu ñu réussiree, yow mi nga xamante ne yaay góor rek, yaay njëkk a taxaw rek ñëw ne buq ay bot naan waawoo xale yi maay seen baay. Kon nag de yéen góor ñi, yéen laa wax, di leen toppatoo seen doom yi te ngeen bàyyi jigéen ñi ngeen doomam réussir. Te xale yooyu bu ñu réussiree, yow mi nga xamante ne yaay góor rek, yaay njëkk a taxaw rek ñëw ne buq ay bot naan waawoo xale yi maay seen baay. Kon nag de yéen góor ñi, yéen laa wax, di leen toppatoo seen doom yi te ngeen bàyyi jigéen ñi ngeen topp. Taatu jigéen ñi ngeen topp, nee naa la taat benn la. Yow mi nga xamante ne yow yaay yaa nekkoon ex jëkkëru Maam Waalo te gisatu la, doomam yi di toltolaanu, ñii nekk ca kaso ba, ñii nekk di toltolaanu, bu fekkee yaa ngi dégg vidéo bii, nga dimbali ngir Yàlla toppatoo sa doom yi, parce que doom nawle la, te doom loo deful ci moom rek, bu màggee dala koy meree. En tout cas ñu ngi lay ñaanal rek nga daal di revient sur terre, nga daal di dellusiwaat rek toppatoo say doom. Bu fekkee fa nga nekk jigéen moo la fa téye wala leneen moo la fa munti téye rek, ñu ngi lay ñaanal rek nga daal di wëlbateku waat rek, daal di ñëw toppatoo say doom nag, ndax doom nawle la. Te sa doom yi, wax dëgg fay Yàlla, Maam Waalo sonn na ci ñoom torop, ndax saa yu ñu duggee kaso mu ngay wut avocat bu leen génne, mu ngay wut ku ko jàppale, mu ngay wut. Maam Waalo dafa dawa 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 daw ba sonn. En tout cas am na njaboot yoo xamante ne bu ñu màggee fayuñu seen yaay, wax dëgg fa Yàlla du baax ci ñoom, parce que seen yaay nu mu sonnee woon ci ñoom, pendant que nag ñu ngi sonn ci ñoom, góor ñi ñoom ñu ngi wër di doxaan, di maye seen xaalis ca àll ba, di toppataatu jigéen ñi. Ñoom lijjantiwuñu seen doom yi ci lan la ñu nekk. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan, Daba Sey mi nga xamante ne dafa doon jouer benn soirée, dégg naa, waaye ñu daal di am problème. Ki nga xamante ne mooy borom këram muy Mor Mané, dégg naa mu daal di fay génnee rek pistolet. Nee naa la ba mu génnee arme boobu nga xamante ne amul ay papier, ndax arme boo daa nga koy yor rek da ngay wut ay papier yu leer nañ. Arme nag mun nga ko wutal ay papier, parce que dañu nekk ci jamono boo xamante ne wax dëgg fa Yàlla dafa dangereux te metti. Boo nekkee ci jamono ju mel ni Sénégal nag, mun nga am sa arme, waaye nga jaar ci yoon mu daal di am ay papier yu leer nañ. En tout cas ñu ngi koy ñaanal rek Yàlla daal di koy génnee foofu mu daal di nekk, ndax foofu nee naa la du place am, waaye dañ ko def pour nit ñi, defuñu ko pour xar yi, dañ ko def pour ku wàcc yoon rek ñu daal di la fay yóbbu. Ñu ngi lay ñaanal nag nga daal di jugewaat foofu rek, daal di ñëw ci sa soxna. Ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax a baax, xam ne àddina amul solo, waaye nee naa la saytaane bu ñëwee kenn mënu ci dara. Parfois nit da ngay def loo xamante ne après da nga koy regretter, doo ci mun dara. Ñu ngi lay ñaanal rek nga daal di jóge foofu ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaye nee naa la fan laay tëjee samay chronique mooy Jaja bi nga xamante ne dafa def ngénte bu neex, ñu ràññee fa ñoom bàjjen ak ñeneen ña ak ñeneen ña. Jaja nag am jëkkër joo xamante ne dafa vraiment vraiment meilleur, ndax ki nga xamante ne day kaf ak yow, di foow ak yow, di réew ak yow, épaulé la, waaye soutenir la, jàppale la, dooleel la ba jooyoo dara, malgré que da nga ñàkk say waajur, waaye wax dëgg fa Yàlla feeñul, yaa ngi kaf di ree. Kenn musul woon xam sax ne que yow da nga nekk en état ba ni nga amee doom. Ñu lay ñaanal sa doom jooju màgg ba di la weer di la weeri. Waaye en tout cas kenn du sa jëkkër ji la épaulé ba nga mën a yegg si fi nga xamante ne foofu nga yegg si, ndax nee naa la góor ñi taratuñu seen jabar yi, ñoom ñu ngi ci mbedd bi di doxaan. Kon yow boo amee jëkkër joo xamante ne wax dëgg fa Yàlla tal na la, mi ngi sawet, mi ngi kaf, mu ngi ree, mu ngi lay épaulé, mi ngi toog sa wet, mu ngi lay jàppale ci lépp, wax dëgg fa Yàlla Jaja kooku amoo fayam. Kon ñu ngi lay ñaanal yàgg sa jëkkër ngeen sokkorloo ni asamaan ak suuf, waaye doom ji nga xamante ne moo ca sosoo rek mu daal di màgg ba leen di weer di lay weeri. En tout cas moi j'estime beaucoup, man dama la bëgg parce que da nga nekk jàmbaaru jigéen, nekk gaynde ba pare bëgg sa jëkkër, ndax nee naa la fu ñu la gis rek dañ lay gis yàgg sa jëkkër ngeen di kaf di ree, te loolu dafa daal di nekk lu neex. Jaja ñu koy ñaanal a jàmm ju bëri, gudd fan ak wér, waaye di ko ñaanal njaboot googu mu xam ne moom la daal di am. Félicitation Jaja. Nee naa la bu leen seetaan sama vidéo ba gis sama collier bu yanj bu rafet bii rek ngeen daal di fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu maam sangi, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de lotte, dorade, coof, poulet frit, poulet yassa, langouste, Cameroun, cigale, ñu leen koy servi rek mu daal di neex a neex a neex. Nee naa la ah fii lay xewee, fii ci lagune bu Somone.
À la lagune de Somone. Et ne ratez surtout pas de venir nous voir manger avec nous langouste ou des fruits de mer. Sama vidéo nee naa la bere fag yaa xayti mulaana ah waru ko woon a am adoy na waat. Hi guys, yaa xayti Moulana, félicitations Maria Sine may sa bige Maria Sine Mar. Nee naa la góor da ngay sagal sa soxna, mu ngay sagal soxna Aydara Karara. Ñu nekk ca mbeddi Paris ya rek di doxantu du felfelaalay sànneeku. Nee naa la programme ba nag Sidiki Diabaté moo xewle woon rek, mu daal di dem wuyu ji ko, waaye ñu daal di fay ràññee yenn artistes yi ku ci mel ni Picolade ak ki nga xamante ne mooy Sidi Diop, waaye nee naa la ki nga xamante ne mooy DJ Yves, ñoom ñëpp ñu daal di fay dajje rek. Waaye man li ma gën a neex ci mbir mi mooy ki nga xamante ne rek mooy Maria Sine may sa bige Maria Sine Mar. Nee naa la boo nekkee ak sa soxna danga koy sagal saa su ne, foo jëm yóbbu ko e, waaye loo am danga ko cay may te loo xam daal di ko koy wax. En tout cas Maria Sine, xool ka ak suuriram bu rafet bi, yaa waral coow leeg mbaboor mi, yaa rafet jabar kaay, sa soxna jongoma kaay. Ah waa yàlla baax na.